Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara. Ñi ngeen ko xamee ci suba ba léegi, ñu ngi ci màggalu Sëriñ Abdul Xaadir gi, di wër buntu kër Sëriñ Abdul Xaadir yi, di ziyaar, di nemmeeku ngir taataanal mbokki taalibe yi loo xam ne dinañ ko mën a jëriñoo ci jëmm ju tedd jooju ñuy fàttaliku, muy Sëriñ Abdul Xaadir. Ñu ngi fii nag ci genn kër, ci kër Sëñ Modou Abdul Xaadir, muy kër Sëñ Abdul Ahad Mbàkke mu Sëñ Modou Abdul Xaadir. Biñ ñëwee, ni ma ko waxee, ñu ngi ko fekk muy màggal bis bi, teg ko ci sunna, muy jàng alquran, jàng xasaayit ak bernde. Taalibe yi di ziar, mbokk yi di nemmeeku, mu di leen dénk, di leen delloo ci suñu borom, di leen ñaanal. Bi ñëwee nag, mu ngi boole ak sëñ Ibrahima Diouf mi nga xam ne mooy jëwriñ kër gi, moo di yëkkati ay kàddu ci turam. Xam naa dañ koy jox rek mu wax ñu bis bi ni ñu koy màggale ci kër gi ak ñiy fàttali ko muy sëñ Abdul Xaadir ak doomam ju baax ji sëñ Modou. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo topp Bichri TV man koo jëriñoo ci bis bi. Kon sëñ Ibrahima, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Bichri TV, ñu ngeen di jaar bu wér, di leen baal wax, di leen ndokkeel tam si bés bu tedd bi nga xam ne ñu si màggal ku tedd muy Serigne Abdou Khadre Mbacké, mi nga xam ne nettal nañu ne bi mu gane àdduna, sëñ bu mag bi daa waxoon si moom wax bu yéeme, daal ne woon Maam Thierno dem beeg dellu si bi ku ko bëgg seeram araamal la sawara. Kon ñu ngi leen di siyaar bu wér a wér ci bés bu tedd bi. Waaw, di leen xamal ne ñun nag ab daayira la boo xam ne muy daayira Mafatihul Bichri, di dongo yi nga xam ne dañoo namm liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaaree ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mi. Am ñu am loolu ñoo xam ne si moom lañ jokk, am ñeneen ñoo xam ne ay soppe lañ, ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Daayira bi nag dafa nekk daayira international. Niveau national am nañ région bu nekk am nañ fa jëwriñ. Europe tamit at ba Brésil am nañ fa ay fu ci nekk rek am nañ fa kuréel bu fa nekk di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci keppaaru Sëriñ Abdou Lahad. Ñuy faral nag si suñu activité nga xam ne moom la ñu faral di def, màggal Sëriñ Abdou Khadre ci la bokk, màggal gu mag topp ci ak daayira bi nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mi yor si siyaar guy di si liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Màggal gi nag ni ñu koy defee rek mooy ni ko Sëriñ Tuubaa, ni ko sëñ bi bëggee, ni mu comme ni wax si jës bi nag tax si moo bi sunnati yaquduna li jannati, noonu lañ koy màggale. Maanaam daal jàng alxuraan lay doon, jàng xasida ak bernde. Te benn nag mu doon ci loo xam ne sëñ bi da ko fonk lool, bu tax taalibe yi tamit fonk ko lool. Loolu daal mooy sunu taxawaay. Loolu mooy taxawaayu daayira bi. Taxawaayu daayira bu ko fee yéen waa Bichri TV ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di rafetlu seen taxawaay, di leen ñaan, di ñaan suñu borom seen fi ngeen bëgg àgg seen liggéey, yéen a ko xam, yàlla ngeen fa àgg ba ak Sëñ Tuubaa ak saa. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ibrahima ci kàddu yu am solo yi. Ñu ngi leen di ñaanal liggéey bi ngeen yéenee liggéeyal sang bu tedd bi, suñu borom defal leen ci ndam. Li ngeen ci yéene rek ngeen def ci lu kawe seen jot. Moom itam ñu ngi koy ñaanal yàgg ko fekk at yu bëree bëree bëri, li maamam di séddale kenn bañ ko ci ëppale ak Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.